Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi fii ci kër Serigne Mamoun Mbacké ci màggaluk Darou Salam édition 2021 bi. Tey ji yem ak àllarba di 30 fan ci weeru juillet atum 2021. Ñu nekk ci njabootuk Serigne Modou Mamoun Mbacké, nekk ci kër Serigne Mamoun, di doom ci Serigne Djili Mbacké moom Serigne Modou Mamoun Ibnu Serigne Mame Cheikh Anta Mbacké borom Gaawaan. Ñu bi fi ñëwee nag, fekk fi bokki taalibe yi ak bokki jullit yëpp, ñu dajale di siyaar li nga xamante ni moo di sëriñ bi. Ñu daal di jox kon Sëriñ Xaadim Gueye mu nga xam ne jëwriñ la ci kër gi, di rakk tam ci sëñ bi, ci ndigalu sëriñ bi. Bu noppee ñu soog a jox Sëriñ Modou Mamoun kàddu gi, mu yëkkati ay kàddu jëme ko ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi. Bisimilah, sëriñ Xaadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokk ci jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu. Bokk ci jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci turu Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacké, di xalifa Serigne Abdou Khadir Mbacké, Serigne Djili. Muy nuyu mbooleem njaboot gi fi teew, di leen xamal ne seen jataay bi lu am solo la ci moom. Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu bokkam yépp yi nga xamante ne nii bis ni ki tey jii ànd nañoo ak moom bis bi di màggal màggal gi nga xamante ne nii maam Cheikh Anta la ko Sëriñ Touba tegoon ci loxoom, mu doon ko ganale. Ñu di ko màggal, mu jaar ci loxoy mbooleem njabootuk maam Cheikh Anta gi ba waxtu wii daaw mu nekkoon ci loxol way juróom wa Cheikh Abdou Khadir Mbacke Sëriñ Jili. Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Mu bay ci waaram, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ba egsi ci fi ko suñu borom yemale. Ren jii tey ñu di ko màggalaat, fekk ko fi, ñuy sàkku ci mbooloo mi fi teew ñëpp ñu yeesal ñaan ci moom, sunu borom yeesal yërmandeem ci moom te fay ko jëfam, fay ko xolam, wàcce yërmandeem ci moom. Ah, ñun nag ñu nekk ci njabootu sëñ Mamoun. Xëy na am na côté bu ñu féetee wayjur ci moom, waaye njaboot lañu ci moom tey jii, ànd ak sunuy mag ñu toog nii, muy ay bokkam yépp, ñu ànd ak moom ñëw tey jii, ànd ak moom bis bi, fas yéene koo dundale ci farata ak sunna akuk taalibe. Mbooleem bokki sëriñ Jili yépp ak njabootuk sëñ Jili yi, ay rakkam yépp ànd kook moom, nekk ci ginnaawam, moom it mu nekk ci seen kanam, taxaw taxawaay ba waajuram daan taxawee, fas yéene lépp loo xamante waajuram tegoon na fa tànkam, mu teg fa tànkam, ànd kook rakkam yi, ñoom it ñu ànd ak moom dox doxin wu rafet, wax dëgg Yàlla, jox ko seen bopp nañ ko joxe woon seen wayjur, moom it mu féete leen fa mu leen féete woon. Mbokkam yi nga xam ne ñooy mbokki sëñ Jili ci wàllu wayjur wu jigéen, ñoom itam ñoom ñëpp dajaloo ànd ak moom, nekk ci ginnaaw sëñ Maamun, xam ne mooy seen mbokk, te lépp lu bokk ci Serigne Touba, bu la ko Serigne Touba, bu la ko suñ borom baaxee, loola ngëneel la loo xamante ñoom xam nañ ko, jàpp nañ ko, ba loolee tax na ñoom ñëpp ñu ànd takku nekk ci ginnaaw sëñ Modou Mamoun mi, fas yéene koo jàppale ci liggéey bi nga xamante moom la way juróom wa doon doxal ba mu egsi fii tey. Suñu borom def dogal ba ko neex mu nekk ci loxoom bi, ñu fas yéene ñun ñëpp ànd ak moom ak rakkam yi wëyal loolee nga xam ne way juróom ba moom la doon doxal. Mbokk yi nag kenn desut, ak dëkkandoo yi, taalibe yi ak xaritam yi nga xamante ne ñoom la nekkal fële ca Ndakaaru, ñoom it ñoom ñëpp bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom dundal bis bi ci sunna ak ci farata. Kon ñu may jox sëñ bi mu sànni ci ay kàddu moom itam, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant mbokk yi fi daje yépp, di sant njabootu sëriñ Jili, ki ci gën a doon mag muy tàmbalee ci man mi. Sant naa Yàlla bu baax, di sant njaboot gi ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn, di sant mbokki sëriñ Jili yi fi teew yépp ak mbokki xarit yi ak àndandoo yi. Sant suñu waajur sëriñ Abo Mbàkke, di ñaan suñu borom liggéeyam bi, lépp lu sëriñ yéene, sëriñ Jili yéene woon te eggale ko woon, mu liggéey ab liggéeyam ba yeggale liggéeyu sëriñ Jili magam ja, ndax amoon na yéene liggéeyal sëñ Moodu Maamun, dañu ko daan wax, waaye fekku foon sëñ Moodu Maamun, mu fekk fi sëñ Jili. Kon mu ne woon la ma yéene woon ci sëñ Moodu Maamun, ci sëñ Jili mii laa ko yeggalee. Ginnaaw sëñ Jili wan na ko ginnaaw it, la sëñ Jili yéene loon liggéeyal baayam, ñi ngi ñaan sëñ Abo liggéey ab liggéeyam ba booleel ko ko ci, liggéeyal ko ko ci barke borom Touba.
Di leen xamal ne suñu xol sedd na lool ci ni ngeen dundale bis bi, ndax xam ngeen ne bis bi Sëriñ Touba da koo tegoon ci loxo maam Cheikh Anta, joxoon ko ci ndigal, muy ba mu jógee ci tukkeem bi ñëw, ku nekk di ko xëccoo bëgg mu dal seeg yow, mu ñaan leen ne may leen ma ma laaj Yàlla sama borom. Jël kaamil bi mu yor ubbi ko, yam ci aay buñ naan wallaahu yad'u ila daari salaam. Mu xamal ne suñu borom da koo tegtal mu jëm Daaru Salaam, mu ñëw wàcc ay bagaasam fii ci Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta di ko ganale bis ba bis ba delsi bi sëñ bi dem nag ne ko bis bi kat def naa la ko, jox naa la ko, saa bu delseetee na nga ko def mu màggal. Mag ñi itam daa am lu ñu daan fàggu, mu ne ko Mbàkke lu ma ciy jële? Mu ne ko defal naa la ko, képp ku fi fanaan buy ñibbi du yóbbaale bàkkaar. Mu wëlbatiku ne sëñ Modou Mamoun kon kat am nga bis. Sëñ Modou Mamoun yor ko di ko def ba ngeen si daaw suñu waajur wa doon ko def, suñu boroom def la ko soob ba suñu weneen waajur yoraat ko. Ñu ciy doole sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, te xam ne loolu ak àdduna ñoo ànd. Ñuy sant njaboot gi bu baax. Kii toog sama rakk sëriñ Mamor Mbàkke Sicap, moom teew na fi, moom it ñu ngi sant ñi bëggoon a teew te mënuñoo teew. Ñëpp xam nañ seen yéene ak seen taxawaay. Ñi fi ñëwut it lañ war a nekk sama diggante ak ñoom ña nga ca. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di leen xamal ne cant gi am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Asalaamaaleykum.
Xanaa di wax rek diggante comme tey sunu tamu tey dañ ko tudd Sëñ Mouhamadou Mamoun. Muy kenn koo xamee ne nii am na lu mu tibbee ci sëriñ bi, waaye am na lu mu tibbee ci waajur.
Waaw.
Diggante boobu.
Waaw, loolu moom dana am luñ la ci mën a seereel, ndax maam Cheikh Anta daan na toog ak sëñ Modou Mamoun. Sëñ Modou Mamoun daan na toog mel ni kuy kalanteeg moom. Bu su ko sëñ maam Cheikh Anta waxee dara, mu ne ko Mbàkke yaay sama baay, waaye ñoo bokk ku ñu yar muy Sëriñ Touba, ma tibb ci moom tibbaat ci yow. Loolu la ko doon wax. Nga xam ne sëñ Touba dafa yar maam Cheikh Anta, wëlbatiku yoraat sëñ Modou Mamoun 15 at yoo xam ne sëñ Modou Mamoun bindal na ko ci 17 kaamil. Ba pare 15 at yooyu itam lépp lu sëñ Touba doon xewloo ci loxoom lay jaar. Bi muy dem gànnaar it sëñ Modou Mamoun Muhammadu la tudd, waaye bi mu nekkee gànnaar ak moom ak sëñ Modou Awa Balla ak ñëpp, ku nekk dañ la doon dàkkantel ak sa turu waajur. Ñu naan ko Modou Cheikh Anta, kay ñu naan Modou Awa Balla. Bi mu ko defee nag sëñ Modou Mamoun moo yoroon fi nga xam ne fi la xéewale sëriñ bi nekk, waaye foo su ko yéenee laal. Nga xam ne dem na ba nga xam ne day bëgg a taxaw jàng alxuraan, dooleem duutu ko ko may ndax ñàkk a xéewlu. Ba benn bis mu jël ay bant xar ko, takk ko ba mu wër dënn bi nii, mu takk koo kaala gi taxaw di jàng alxuraan. Ni mu ko doon jànge noonu, jàngaay bi neex lool ba sëñ Touba génn. Bi mu génnee ni mu gisee jëmmi sëriñ Modou Mamoun ak ni mu mel, mu ne ko Modou Mamoun lu waral li? Mu ne ko bëgg a jàng alxuraan suñu borom ji te awma dooley taxaw. Mu ne ko teñ dénk la caabi ji nga xam ne fi la xéewal yépp nekk, nga xam ne lépp a ngi fi. Mu ne ko dañ maa dénk Mbàkke waaye taxul ma moom ko. Sëñ Modou Mamoun ne ko bis ni ki tey yow yaay Modou Mamoun. Sëñ Touba ne ko bis ni ki tey yaay Modou Mamoun ku ñu wóolu ki, waaye Mouhamadou lañ ko tudde la tudd. Ca la ko sëñ Modou Mamoun sëñ Touba tudde Mouhamadul Mamoun ku ñu wóolu ki, ca la tur woowu jóge.
Xanaa kàddu yi ci taalibe yi rek ci bis bi tam ñu koy màggale.
Waaw.
Bismillah.
Maam Cheikh Anta. Waaw, moom boo gisee maam Cheikh Anta moom dafa nekkoon ca gaawaan gële. Sëñ Modou Mamoun bëggee mu ñëw fii nag, moom nee na ko du ma dëkk ci ay sàkket, jóge fa dëkkaat ci sàkket, danga may tabaxal taax mu mag. Bu mu ko mu ne ko waaw, ci la ko tabaxal taax mii ngay gis ci biir kër gi, defaloon ko ci ginnaaw mu mel ni genre piscine yooyu. Moo waraloon bu tàkkusaan jotee taax mi day mel ni dañ fee dugalub kilim. Xam boo ñëwee da ngay gis féex mi ñëw rek, nga xam ne doo xam fan lay jóge. Ci la ko tabaxal mu dellusiwaat fii ci Daaru Salaam. Xam ne moom daal ittey sëñ gaawaan rek a doonoon yitteem. Waaw, loolu xam nañ ko si moom it.
Kàddu yi jëm ko ci bis bi ak taalibe yi rek.
Waaw, xanaa di doole sant taalibe yi, di ci jiital suñ waajur yi fi toog, nga xam ne ñoo suñu waajur a bokk, di ci jiital rakk yi, Ndax ñoom ñëpp takku nañ ànd ak man, xaaruñ ma ci dara. Ak taalibe yi, ku nekk da ngay def nga ba def loo xam ne mënoo ko, waaye man it jàpp ma ne man rek maa tax. Dañoo xam ne bis bi lu ci waay jëf Sëriñ Touba nga ko jëfal, ndax Sëriñ Touba liggéey loolu. Ñu leen di sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.